Taalibe yi, ci ndigalul sunu kilifa, sa mbokk, sa wëllëre, ak Cheikh Souleymane yi nga xam ne moo toogee jataayu Cheikh Babou ak njabootu Cheikh Babou yi yëpp. Amoon yéene teewal boppam nag, waaye xat-xat yi am ak war-war yi ak dogal yi, te loolu ci biir bokk gi la, te noo ko bokk ñun ñëpp. Tax mu yebaloon maag Cheikh Moustapha mi moom si Modou Khary Guèye, ne nan ko teewal ci sa wet, ndax njaboot gi moom li ci ëpp ñëpp ñu ngi fi, te ci ña seegul tamit ñu ngi ci yoon bi ñëw. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bi, di sàkku ak ñaan boo xam ne taalib yëpp lañ ko sàkkul nag. Ñaan gi nag li ci jiitu mooy Yàlla xiir nu ci ndigali Sëriñ Tuubaa yi ak i bëgg-bëggam tañ bañ koo génn. Barab bii nag doon barab boo xamante ne bii fi la mag ñi jaayantee, fi la yoonu murit sosoo. Yàlla dogal sunu maam yi bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko sos. Kon bis bi bu fekkente ne bii Yàlla sunu borom dogal na mu woote ko, kenn waruñu fii jiitu, te it noo fi war a mujj. Kon nag dundal gi ngeen di dundal lii mu ànd koog yéen, sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax, moom ko njabootam, tàmbalee ko ci njabootu Cheikh Babou yëpp nag, muy waa kër Sëñ Moustapha Guèye Roy ak waa kër Sëñ Sodo mu mag ak waa kër Sëñ Assane Guèye mi nga xam ne tey jii moo ko fi nekkal tey Cheikh Babou, ak Sëñ Modou Khary Guèye mi nga xamante ne bi tey jii Sëñ Moustapha mi ab taaw mi ngi nii toog. Nga xamante ne ay bokk lañu yoo xamante ne bii suñu borom sant ko lool ci bokk gi, sant ko lool ci ànd gi, di la sant nag moom suñu sant bopp. Liggéey bi nga xamante ne bii Sëñ Modou da ko yoroon, jële ko ci ay magam ba agsi ci yow, te Yàlla suñu borom di ci def ay tawfeex ba taalibe yëpp àndandoo nañ tey def lépp muy benn. Kon nag léegi loolu sëñ mi ngi ci sant bu baax a baax, di sant taalibe yi, di sant dëkkandoo yi. Sunu jataay fii daal ci wartiif yi gën a war la bokk. Noo gi yéen it noo koy ànd, ànd xol, noo koy ànd it ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye noo koy ànd it nag ngir mag ñi, ndax fii kat ak fi mag ñi jógee soriwul. Mbaaboo ngi nii, te boobu fi la mag ñi nekkoon. Mbàkke Kajoor nekk nii, boobu fi la Sëriñ Tuubaa nekkoon, te ànd bi foofu la tàmbalee. Kon nag ñetti buntu kër yëpp di Mbaabu, muy kër Cheikh Adama, kër Sëñ Malick ak kër Cheikh Babou, fi ñu bàyyi ko woon fekk Sëriñ Tuubaa mi ngi nii soriwul. Te bi ñëwee fi Sëriñ Tuubaa ba nëgë ni it seen ànd daa gën a yokk, gën a barkeel, gën a defaru. Kon nag noo ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, waaye di ñaan ci parc barkeel bi nga xam ne nag fi la lépp sosoo, lu fi ñëw ak ku fi ñëw, loo fi bëgg a defar, Yàlla na defaru ba faaw. Sëñ bi, noo ngi lay xamal ne njabootu Cheikh Babou Ñu ngi lay sant, ñu ngi fas yéene it nag li fi mag ñi bàyyi woon, ñu ànd ko yéen bu baax a baax te dundal ko. Kàddu yi nag mënoon naa gën a yaatu, mënoon naa gën a gudd, waaye li ci ëpp solo rek te ne ci xol yi mooy loo doon noonu na benn démb te moom la moom lay tey jii, te ëllëg it moom lay doon. Lépp lu ngeen bëgg ak lu ngeen nekk daal, nañ xam ne genn kër la, genn bëgg la, te noo koy ànd. Kon nag loolu moo kàddu yoo xam ne sëriñ bi ne woon bu ñëwee noonu ko jotali, gannaaw bu la santee, sant sa njaboot, sant taalibe yi, te soññ leen, soññ boppam, ñu gën a góorgóorlu ci lii. Sëñ Tuubaa kat, kenn ku ne lam la defal, ba mu la ko defalee ba noppi da la ko bàyyee. Sàmm nga ak sàmm nga nag yaa koy defal sa bopp. Kon kenn ku ne sa kër yaa koy sàmmal sa bopp, yaa koy téyel sa bopp, ndax Sëñ Tuubaa lu mu joxe amatu ci soxla. Yow mi ñu ko jox nag, boo ko soxlaa yaa koy téye. Kon nag nan góorgóorlu ci téye gi, te lii mooy téye gi. Kon nag gone yi nga xamante ne bii ñoo fi ne ak ñun ñii fekkee gi fekkee ndi, Yàlla nu Yàlla boole téye li nga xam ne moom la nu Sëñ Tuubaa defaloon. Mag ñi nag nañ ko waroon téye, téye nañ ko ni ñu noo ngi ñaan Yàlla nu nekk ca loolu. Ànd nañ ànd boo xamante ne bii ñoom biir taalibe yi ñoo ko tànnal seen bopp, tàggu kilifa yi ñu ànd ci ak ñoom. Loolu defe naa fi kër Cheikh Souleymane lañ ko defee woon, muy kër Cheikh Adama ak kër Sëñ Malick ak kër Cheikh Babou, ñu àndandoo ba nga xamante ni bii lépp lu jógati ñoo koy ànd. Su ko defee luñ sumb man ca dara, luñ song it man ca dara. Loolu nag sëriñ si nangul nañ leen ko, ak sëti Cheikh Babou yeeg sëti Cheikh Adama yeeg sëti Sëñ Malick, ñoom ñëpp ànd nañu ak taalibe yi doon wenn say. Loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi koy rafetlu, mi ngi koy soññee, mi ngi ciy ànd te mi ngi ciy ñaanit nag. Nee na nag yow miy Cheikh Adama, mi ngi lay ñaan nga ñaan ci barke Cheikh Adama, Yàlla def barke ci lii, Yàlla dimbali gone yi, dimbali sët yi, dimbali njaboot bi. Réew mi it nag suñu Borom wàcce fi jàmm. Yàlla Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla xiir nit ñi ci jàmm, Yàlla na Yàlla def xeli nit ñi ak xoli nit ñi ci jàmm. Lépp luy aw ay, képp ku ne ci sam xel, Yàlla ko ci Yàlla jële. Lépp luy yàq réew mi mbaa luy yàqal diine ji mbaa luy yàqal Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam, ku ne ci sam xel, Yàlla ko ci Yàlla génne. Ndax li ci des, li ci ëpp dara dara mënu ci ñaan. Fii nag nan fi ñaan loo xamante ne bi day tax képp ku naroon loo xamante ne bii luy gàllankoor liggéey Seex Muntaxa la, wala luy gàllankoor lislaam, wala luy yàq Sénégal, Yàlla ko Yàlla dindi ci barke Sëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Te sëñ bi nee na sëñ Cheikh Awa Balla ko ko nettali. Nee na jot gee ko mayewul sax, waaye lu yéeme yéeme. Nee na ngi ñaan Yàlla taas seen barke. Waaw.
Murit yëpp dugg ci biir. Kii ñu fekk si fii muy sëñ Cheikh Fall Gueye itam di xalifaam, ñu ngi ñaan bu baax suñu Borom may ko fan gudd ànd ko wér, ndax pëste fa mag ñi rek ak yéene mag ñi rek moom la yor. Ñu ngi ñaan Yàlla àggale yéene maamam yi, mu àggale ko ak yéene wayjur yi ak yéene boppam ci barke Sëñ Tuubaa. Te fàttali ko ba tey ñaan nag képp ku fi teew rek suñu Borom faj si aaju saahir baatin, barke Sëñ Tuubaa. Barke sa jërëjëf. Ñëpp taal.
Bismillah. Xanaa asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, tey am mbégte lool ci jataay bii ñu fekke tey, muy bis boo xamante ni bis bu màgg la ci yoonu murit, ndax bis bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee fii, bis boobu la ñuy màggal tey jii. Mu ñëwoon fi nag, bi mu fi mag ñi fi bokkoon bàyyi woon leen fi, bi mu ñëw, bi mu dellusee fekk borom sëñ Adama Gueye mi nga xamante ni moo fondé yoon wi, sama borom jël ko, mu dénkoon ko baayam na ko su fi jógee nag ma ko taxawul. Baayam booba def ca la ca war. Bis boobee nag nga xamante ni ba mu ñëwee moom la demoon ca barab ba doon ko seeti, daa mel ni moom ngeen doon yeesal nii bay door di agsi. Tànk yooyee nag Dox gi ngeen ko dox nii mook doxuk Sëñ Tuubaa ga ñoo yam, ndax sëñ bi lii rek la ci jubloon. Bis bëgg bëgg mu màgg, xam liggéey bi, te képp ku dem murit ci yoon wii, Sëñ Tuubaa moo ko bind moom. Awalu man waaye ni Adama Gueye, loolu moom ku ne lu waaye gàtt gàtt dégg dégg na ko. Kon nag war nañ koo sant moom mi nga xamante ni moo njëkk a jaayante, ndax moo ñu wan lan mooy jaayante. Te jaayante mooy li nga xamante ni moom la sëñ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam séqoon ak saabaam ya, ba tax ñu am lu kenn amut. Ñoom mag ñooñee nga xamante ni ñoo jaayante woon ak Sëñ Tuubaa nag, ñoom itam ne na saaba ya meloon ci yonente bi rek ne lañ meloon ci Sëñ Tuubaa. Ñun ñii nag ak ña ñu jiitu ak di suñuy baay, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw saaba yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne saaba yi ñooy seen baay. Yoo loolee nag mooy dox ba nëgë ni. Sëñ bi nga xamante ni moom la fi Yàlla teg, muy Sëñ Cheikh Fall mii, mu nekk fi xalifaam ci liggéey bii mu koy liggéeyal. Jataay bi ba mu fi toogee ba léegi, wax dëgg Yàlla, li mat a def def na ko, li mu war a séq ak mboolem taalibe yi itam mi ngi koy dox. Ñu ngi koy ñaanal waxtu ne sama Borom yàggal ko fi, guddal aw fanam, lii ñu yàgg koo def, mu yàgg koo jiite ci barke Seexul Xaddim, te Yàlla taas ko ci barke maamam ju baax jooje. La mu amoon ci ngërëm, la mu amoon ci ngërëm ca Sëñ Tuubaa, sama Borom tafal ko ngërëm loole ci liggéeyam bii mu koy liggéeyal. Jërë ngeen jëf, ñi ngi sant taalibe yëpp ak ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ñu ñëw nag ci bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Mbàkke Kajoor, di dëkk boo xam ne li ëpp ci cosaanul yoon wi fii la soqi ko. Ñu ñëw fii nag teew tey kër Cheikh Adama Gueye, nga xam ne kenn mënut a tudd histoire yoonu murit te boole woo ko ci, ndax li sos yoon wi, taxawaay boobu da caa am cër bu ràññiku ci diggam ak Xaadimu Rasuul. Kon képp koo xam ne war nga fee teew rek, boo agsee da nga yëg ne ñi ngi fiy dundal liggéey boobu mu doon def, seq ko Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, Sëriñ Souleymane, ñu ngi lay siyaar, di ñaan Yàlla bis bi nga yàgg koo taxawee, ànd ko njaboot gi yëpp, te loo ci jëf dëppoo ngërëmul mag ñi, ndax mag ñi moom def nañ li ñu war a def lépp. Li ci des nag mooy taxawul leen ko ba dara bañ cee ayib. Loolu rek moo ci war, waaye ñoom la leen war lépp def nañ ko, te sëriñ bi nangul na leen ko, te lu sëriñ bi def dara fu nekk, kenn mënu caa yokk lenn, kenn mënu caa wàññi dara. Waaw, lu weesu nag fogaru rek ba nga xam ne dara du ca taq. Fomp poussière daal fi ne moom moo ñu fi dese. Poussière bi rek la ñuy war di fomp, waaye lañ fi def moom day yokk waaye du wàññi ko. Te sëriñ bi lu mu def fi barab lu nekk kanam rek lay jëm. Kon Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, ngeen yàgg koo taxawee, ànd koog njaboot gi ak mbooloo mi. Te ku ne xam na ne Cheikh Adama moom am na cër bu rëy ci Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba daana jëflanteeg ñu ne, waaye bu àggee bay bind di ko seedeel loola, ku ne xam na ne liggéey bu rëy la lu mu seq ak moom la la it. Te bari na ñoo xam ne ñi it bu ñu feeñee ci yoon wi, Yàlla dogal na ci ñoom, ci moom la jaar ba ñu gindi ko ci sëriñ bi. Ndax am na ci foo xam ne sax boo ci demee ci maj moo xam boobu awalu man amana lañ ko fa tuddee, koo xam ne jàpp nañ ne kon kenn jiituwu ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Kon nga xam ne kon am na ci cër bu rëy rëy. Loolee nag kon ku ca bokk ku ne, bàyyi boo rek nga jéem koo sàmmale cër ba, ndax la ko mayoon loolu mooy pas-pasam ak ndimbalu ko suñu borom defal. Am na ci loolu ndimbalul Yàlla la. Ndimbalul Yàlla mooy teel laa boole Sëriñ Tuubaa, nga xam fi ngay jaar ak moom ba mën caa jariñ. Loola nag fa la jaar ba am ca defaru gam ca am. Kon képp ku ca soqi ko rek, cër ba nga cay am rek mooy sàmm cër booba, ndax ku la gis ku ne rek bët booba la lay xool. Waaw, te kon nag Yàlla na ko Yàlla gën a saxal, gën leen cee dëgëral, te yëg nañ taxawaay bi bu baax, ndax taalibe gi nga xam ne moo ko boole woon ak Sëriñ Tuubaa, loolu la ñuy nemmiku ci képp ku bokk ci moom. Te loolu nag ab cër bu rëy rëy la. Waaw, ndax dara ci coppiku amu ci, lu dee lu weesu gën a sellal loolu, gën koo taaral, ndax sëriñ bi moom loolu rek ci lees di mën a yokkoo. Ndax dafa waxoon ne li ma suñu borom defal mënuma cee jariñ kenn ku dul koo xam ne danga maa jox sa bopp ba noppi nangu maa ñaqal. Nee na lu ma la ci yéene yéene, mënuma cee jariñ mbokk, mënuma cee jariñ xarit, mënuma cee jariñ dëkkandoo. Ki ma ci mën a jariñ mooy ki ma jox boppam ba noppi nangu maa ñaqal. Kon loolee nag mooy li fi mayoon ak cër mag ñi, ñu fàggul ko ndaw ñi. Kon nañ ko sàmm te téye ko bu baax rek, su ko defee rek lépp mën a jëm ci kanam. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di am mbégte, di feddali suñu kóllëre ci yow, di feddali bokk geeg lépp, di ko gën a dëgëral, di ñaan suñu borom téyel ñu ko, ñu yàgg fee ñëw, yàgg leen fee fekk, te suñu borom barkeel njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di baal ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi, yaa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Xolam sedd na bu baax, ndax tere nga ko ci dara ji la Sëriñ Tuubaa defal, ndax ku la ëpp dara ji sëriñ bi dafa mel ni ci boppam faatu na. Kon nag dara ji nga xam ci moom moo koy terale ci dara ji Sëriñ Tuubaa defal, sëriñ bi nee na mi ngi la ci sant te di la wan.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu ñetti kër yooyu ma wax, ndax suñu waxoon ni soppey Cheikh Adama rek, wala ñu ni Miftaalu Xayri, wala ñu ni kër Serigne Malick Assa, dañuy lim kër par kër. Waaye tey dañoo wax ni mbooloo mu àndandoo boole seen bopp, takk koy muy wenn say di njabootu Mbaabu, tey ñoo bokk toog fii ci barab bi. Kon ci tur woowu la ñuy nuyoo tey. Andi wuñu colug mbubb mii, andi wuñu colug mbubb mii ngeen sol, mais genn col képp lañ andi goo xamante ni bii ni mooy Mbaabu tey. Kon loolu ñu ngi leen ciy nuyu, di ñaan sunu nuyoo ak sunu siyaar fekk leen ci jàmm ak salaam. Di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala it, lii ngeen xamante ni bii ni moom ngeen di liggéey ci biir ëtt bii, di ëttu barke bii, Yàlla nañ ci bokk daje ak ngërëmul borom ëtt bi ci barkeb Serigne Touba. Noo ngi koy ñaanal mag, di ko ñaanal ndaw, góor ak jigéen. Waaye nag ñun ñi bokk toogit, noo ngi ñaan ci barkeb dongay xaside yi, dongay laxasaay yi nga xam ni ñëpp mën nañ wax ni ay ndonay donga képp ñoo fi teewu tey. Ci seen barke ak seen daraja ñoo ngi ñaanal kilifa gu tedd gii di Serigne Cheikh Fall Gueye, sunu borom bi guddal aw fanam te wéral ay cëram, dëbb ko kattan ba mu àggale yen bi, naal lim fi fekkoon, naalaat yeneen mu àgg, tam bokkoog njabootu Mbaabu gépp nag, ay rakkam ak i doomam ak i sëtam ak i taalibeem ci barkeb Serigne Touba. Serigne Touba man na ko, Yàlla nanu ko defal. Loolu noo ngi koy sàkku ci mbooloo mi. Bi loolu jàllee, ñu wax ni mbégte mii ñu am tey, ngeen xamante ni bii ni Miftaalu Xayri dafa ànd ak kër Serigne Malick Asta, fekk si njabootu Cheikh Adama fii ci biir kër gi. Loolu lu rëy la ci ñun. Noo ngi ñëw ngir di leen siyaar, noo ngi ñëw tatagal leen, massawu leen ci coono yi, waaye fas yéene ànd ak yéen nag liggéey bi. Noo ngi jéggulu it naajee ñëw gi, ndax danoo waroon bis ba ngeen bokkee fanaan ci fii ci kër gi, nu bokk ak yéen fanaan ci kër gi, bokk ak yéen liggéey bi, ba feek mu yegg. Bu ñaanee nun ñëpp nu ànd yewi ko ndoo dem. Amaana ay xat-xat ak i tënk-tënk ak julli gi nu jóge moo ñu tënk de, waaye Yàlla ak yonente bi Serigne Touba xam na ni xol boo ci làmb rek loolu moo nekk ci xolam. Kon nag noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen nuyu ci turu kër Cheikh Mababou, waaye di leen nuyu it ci turu kër Serigne Malick Asta, njabootu Cheikh Adama gii nekk di ay taalibe, di dongay tarbiya yoo xam ne ñun lii nu def tey, yaakaar naa ni ku fëggoon mag ñi tey, ña njëkkoon ba ci mujj, ñun ñii la ko sunu borom may chance bi nu am ko bis ni ki tey. Dongo yu àndandoo daje boole seen bopp muy Mbaabu gépp, sëriñ si bokk nangul na ko ba dogu ñaan ni kenn mën leen a tàggale. Mag ñi jaar nañ fi ba jàll, kenn ku ne bëgg na ko, waaye suñu borom la ko suñu borom, nun ñi la ko Yàlla dogale. Kon nag ngeen xam ni doon na liggéey boo xam ni fu nu daje fu ne na ko kenn ku nekk bàyyi xel, te fu mu nekk bul nekku la ca woo nga daw daba ji ko, ndaxte ñu am ndaje ñëpp bokk daje fa de ndamul ñëpp. Ku fa dem ku nekk sa xol war naa sedd. Man de sama xol sedd na. Nun ñi àndandoo woon ñëw fii itam, waat naa jëmi Serigne Touba, suñu xol sedd na. Joo xam ni wax dëgg Yàlla, xeeb nañ ko lool ci suñu diggante ak yéen. Mu nekk loo xamante ni bii ni kër gii li leen war yéen ci biir kër gi moonu war noonu. Bu ngeen wootee réunion ñu teew, bu ngeen sasee sas nu, lu ngeen andi nu andi lu nu mel, nu ngeen liggéeyee nu liggéey ko. Loolu mooy sunu yéene ci sunu diggante ak yéen. Kon dafay mel ni bu nu demee ba andi as tuut di ko yëkkati ko teg ci seen loxo, na leen leer ne lu nu xeeb la. Waaye nag nan bokk ñaan Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, sunu borom yàggal nu fi, amaana dana mas a toll nan ko bëggee, mbaa boog sunu xol sedd ca nan ko joxee. Noo ngi leen di baal wax te leen baalaat. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen suñuy mbokki taalibe, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di leen jaajëfal, di leen masawu tamit ci coono yi. Te it xam ne lii daa nekk loo xam ne si lu nu bokk la. Ndax kër yi, comme ni nga ko waxee léegi, du ñaari kër, genn kër la. Kon nag dañuy bokk di xàccandoo, di dóorandoo. Ginnaaw bu loolu jàllee, bala ñoo tàmbali suñu kàddu, ñoo ngi siyaare Sang bu tedd bi fi bàyyi ko bu yàggut, muy Serigne Moustapha Guèye, di ñaan Yàlla yonent bi Serigne Touba yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal ki nga xam ne moo fi toog tey ji, xalifa bi di Serigne Elimane Guèye, Yàlla yonent bi Serigne Touba guddal aw fanam, may ko fan wu gudd lool, ba naal yi waajuram wa naaloon mu eggale ko ca gën kaa rafetin ci ànd ko taalibe yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci turu jëwriñ Serigne Mbacke Guèye, di wax ne kër Cheikh Mababou ak kër Cheikh Adama du yaari kër, genn kër la. Kon nag, kon Yàlla dañoo taw feexal ñu dajaloo boole suñu bopp di xàcc di dóorandoo. Kon loolu ñun nan ko sante Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa ak Cheikh Adama ak Cheikh Mababou. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, ñi fi jiitu xëy na bëggoon nañ ko, waaye ci ñun ñi la ko Yàlla suñu borom dogale. Léegi nag li ngeen wax dégg nañ ko bu baax a baax, te it fas nañ koo yéenee doxe, ndax mbooloo mi nga xam ne si dañoo ànd di liggéeyal Serigne Touba, te kilifa yi ñaanal ñu ne ñu kenn mënu ñoo tàqale. Kon nag loole alhamdulilahi rabbil alamina, nan gën a rafet njortu, gën a dolli, gën a féexal suñ xol baax a baax, te xam ne ñun kat lan bëggoon, Yàlla yonent bi Serigne Touba dimbale nañu ci. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Lii da ngeen a ñëw, seen kër ngeen ñëw. Ni ngeen ko waxee tamit dégg nañ ko, te bu soobee Serigne Touba noonu la fas yéene doxee. Kon nag ñoo ngi leen amut ci lenn loo xam ne si tey jii luñ leen war a kii ci lenn la. Ñoo ngi ñaan Yàlla yonent bi Serigne Touba mi nga xam ne mooy matale lépp, Yàlla yonent bi Serigne Touba kattanal ñu ba lépp luy suñ yéene ci liggéeyal Cheikh Adama ak Cheikh Mababou, Yàlla yonent bi Serigne Touba may nu fan wu gudd ak kattanu ku wér bañ mën koo àggale ci ni mu gën a rafete. Te xam ne day moom yoon wi, comme na ko sëñ Mountakha waxee, sof la rek ba ëllëg ak si biir ñuy ñëw ci suñ ginnaaw, buñ ñëwee fekk fi way wu rafet ñu mën koo continuer. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla yonent bi Serigne Touba jéegooy ñëw yi ak jéegooy dellu, Yàlla yonent bi Serigne Touba def ko aw yiw, may defal ñu ko ay xéewal yoo xam ne kenn ku ci nekk bala ngaa gë fa nga jëm, Yàlla na la ko Yàlla yonent bi Cheikh Adama ak Cheikh Babou di gàttandu fa nga bala ngaa gë fa nga jëm. Te it Yàlla yonent bi Serigne Touba nanu sàmmal kóllëre gi ba dara bañ ko yàq, te am nañ ci yaakaar baax a baax tamit. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sëñ Maguette day ñëw. Sëñ Maguette ñëw. Kon demal. Sëñ Maguette ñëw.
Maa bon di jaay.
Maam Baye. Aliou taxaw leen.
Wax nga dëgg kay.
Ndànk rek. Jàll.
يا فائق الرمي نفسي وديني ثم والله ومسكني لك وبيئة المضاد وأنت يا ما أخرى وفي ما نطر فيه رسايا وفي فساد نار أن جملة ما بها تخلو من أبناء زمان وجملة الإخوان من أقاربي إذ يوم دين ولا جانبي وليكن ثمدا يا زمان حوالني ولا تكلني ورد جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليكن بنائك وتبني صلاة صلاة أباني ورمي الإجابة. بسم الله ينور وهدي بلا مناي ولا انتهاء بلا كداي يا من أجاب من استجاب أمين يا خير والي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu baax, di leen ziare. Mel ne tey jii ñu ngi àddoo fii ci Mbàkke Kajoor, màggaluk Mbàkke Kajoor. Ñu nekk fii ci kër Cheikh Adama Guèye, ànd ak liggéey bi xalifa Cheikh Adama Guèye, Serigne Cheikh Fall Guèye, di ko ñaanal Yàlla sunu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram. Di ñaanal sunu jàmbaar ja Serigne Modou Guèye mi nga xam ne nii bu lii lépp taxawee ginnaaw Yàlla moom la. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla sunu borom gën a yokk ay leeram ci àjjana gën a kawe, te mbooleem njaboot gi mu fi bàyyi yëpp rek sunu borom teg ci ñoom loxo ba fépp seen waajur wa Tegoon tànkam ñu teg fa seen tànk, lépp lu mu naaloon di ñu àggale ay naalam ci barkeb Cheikh Adama Gueye. Mel ne ñi ngi fii ci waañu mag wi nga xam ne nii mooy waañ wi nga xam ne nii waa daayiratu soppey Cheikh Adama Gueye foofu la ñu féete. Ñu taxaw feek kenn ci jëwriñ yi ku mel ne Cheikh Adama Diaw ci jëwriñ ji nga xam ne ñoo bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñ yi daayira bi. Ñu taxaw ak moom bëgg ko introsé rek, bu ko defee laaj ko ci liggéey bi nga xam ne nii moom la waa daayiratu soppey Cheikh Adama Gueye di taxawee fii ci Mbàkke Kajoor, tolluwaay bi fi ñu ko jëlee ak fi ñu ci toll ak fi ñu ci bëgg a dem. Kon Cheikh Adama, ñu ngi lay jëbal kàddu gi, bisimilah.
Bisimilah, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Cheikh Moustapha, ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Cheikh Fall Gueye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak ay rakam ak ay doomam, di ziar waa kër Cheikh Adama Gueye ñëpp, di ñaanal itam suñu jàmbaar ja Serigne Modou Gueye nga xam ne lépp ci moom la tàmbalee, ñu di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ziar mbooloo mi ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak sa.
Cheikh Adama, mel ne ginnaaw bi nga xamee ne jógee nañ ci liggéey bi daaw, bi ñu tabaski korité ba ci 4 fan yi lañ mujjoon a màggal màggal gi, bañ ci jógee ba léegi ñu nekk ci nekkoon ci waajtaay li. Boobu ba léegi waa daayira du soppe Cheikh Adama Gueye nu ñu waajale bis bi?
Akasa, alhamdulilah, waaw, waajal nañ ko ci Pastef, waajal ko ci ni nga xam ne si ne ni la ab taalibe war a waajee bis boo xam ne si ne moom la ñuy ñaanal kilifaam. Ñu waajal ko itam ci ay gox yu fasantikoo, fu ci mel ne Ndakaaru, Touba Wurkuñ Géey, Touba Mbàkke gii ñu nekk, Richard Toll ak Fuuta ba bitim réew. Noonu lañ ko waajale, waajal ko ci maanaam wàllu addiya. Waaye bi ñu ñëwee itam gis nga ni nga xam ne si ne ni lañ ko doxalee muy wàllu bernde. Yaakaar naa li ëpp solo ci ak màggal ci taalibe ni mu war a doxee, alhamdulilah defe nañ ko noonu, ndax def nañ ci Pastef. Ndax màggal gi boo xoolee bu njëkk dañ daan xëy, ñëpp dañuy xëy ñëwandoo, bu ñu ñëwee ñii di bale, ñii di baas, ñii di jàng kaamil fee, nga xam ne balaa mbir yee sotti dinañ dem ba mu guddi daal. Mais fi mu ne nii macha allah, comme bis day dox di yóbbaale ay nit, bis bi àgg na ci léegi gars yi buñ koree rek dañuy ñëw. Bu ñu ñëwee waa organisation yi ñooy njëkk a ñëw ci njiital sëñ Moustapha Guèye. Suñu ñëwee lépp loo xam ne si ne lu war a taaral bis bi la dinañ ci nekk. Gars yi bu ñuy ñëw dañuy indaale ay matuwaay, ndax ku ne xam na ne boo fi gëjee jamonoy nawet, bu nawet bi wàccee boo fi ñëwee dina am ay ndagment yooyu fekk ci suuf si. Gars yi bu ñu ñëwee dinañ bale, dinañ lay fu ñu war a raxas dinañ ko raxas, toppatoo ba nga xam ne si ne yow mi xëy ñëw ci bis bi da nga yaakaar ne kër gi à tout temps mi ngi en actif, boo xam ne nit ay nit dëkk nañ fi. Fekk gars yi ñooy bàyyi seeni liggéey, jaayante ak seen jëmmi bopp, nga xam ne bu ñu xëyee kori rek, am na ñoo xam ne sax bu ñu koree ba ci ngoon dañuy fanaan si fii toppatoo liggéey boobu, nga xam ne ñoom ñooy jiitu ci tool bi, bay waar wi ba mu set, bu ko defee ñeneen ñi mën a ñëw. Boo tax tey bis bi macha allah li ñu ci daan gàllankoor lépp amul, amatul léegi. Nga xam ne bu ñu teelee ñëw, li olof naan teel a jëfandiku waaye teel a pare itam, ndax ñi fi njëkk ñoo bay waar wi ba mu yegg si fii, nga xam ne ñun dañuy ñëw rek àggale li fi desoon ci ay baas, ñëw togg xéewal yi. Ku ne xam na ne Mbàkke Kajoor bu njëkk daanañ añ sax ay 17 heures, waaye gis nga leen xéewal yi heure bi mu pare. Li ëpp solo ci bis bi mooy dem siyaare ji. Alhamdulilah def nañ ko fi mu ne. Mën naa ne la bu fekkee togg reer la, ñi ko war a def yaakaar naa pare nañ ci 19 heures. Nga xam ne tey bu fekkoon dañuy pare rek yàq ku nëgë ni xewlu nañ ba tàmbali cérémonie bi. Waaw, ci wàllu organisation daal foofu moom jaayante nañ ci ba alhamdulilah quoi.
Akasa Cheikh Ada, kon mu mel ne comme ni nga ko waxee ci wàllu organisation bi, mel ne ren moom kon jekku nañ ko, ndax ginnaaw bi ñu koree ba ca suba sa rek la ko gars yi commencé woon waajal. Kon mel ne wàllu organisation bi moom jekku nañ ko. Mu mel ne comme wàllum bis bi, maanaam nan la koy bokk taalibe yi di waajale ba na jekko bis bi, ndaxte ku ne bis ne xam ne wax kese du ko def, jëf moo koy def. Noonu nan yan problème mooy ngeen def ba mën a taxawal bis bi ba niñ ko bëggee, ñu buñ ko amut à 100 %, dinañ ko am 95 % yi?
Waaw, budget bi moom day dikk ci slogan bi nga xam ne si ne Moom la gars yi am suñ màggalee Touba. Ndax bu ñu màggalee mardi, mercredi, gars yi dañ ne dañuy posté ne ñi ngi waajal màggal. Par exemple màggal 2013, suñ ko màggalee mardi, mercredi dañ naan préparation màggal 2024. Ñun noonu la ñuy préparé. Fi mu ne tey suñu fi jógee suba, incha Allah rabbi, lañ am pour dallu ci année bi. Suba lañ am pour dallu, mais à part suba ñu ngi jëmaat ci lu taaral bisu déwén bi. Ay jaayantekat ñu ngi ci biir. Am na ñoo xam dañuy natt, ñii dañ koy def par quinzième, ñii dañ koy def par semaine, am na ñoo xam ne par un mois lañ koy def. Mais à chaque fois, mën naa ne la chaque dimanche bu nekk wala chaque mardi bu nekk, mbooloo mi, lenn ci mbooloo mi, côté bu nekk ak fañ nekkee, ñi ngi nekk ci préparation lu jëm ci màggalu déwén gi. À chaque fois rek ñi ngi ci, amul tay, amul yokki, amul yox-yoxi. Ñu am ci ay jëwriñ yoo xam ne itam ci suñu biir, ñoo xam ne itam macha Allah, ndax du ñu yam ci comme niñ koy defee. Daayira dafa am cotisation, mais du ñu yam ci cotisation bi rek. Lépp loo xam ne si ne maanaam ci wàllu xel, ci wàllu doole, ci wàllu koppar, à chaque fois ñi ngi ciy ànd ak daayira bi. Depuis ba daayira bi sosee ba léegi ñu ngi ciy ànd ak ñoom. Ñu di leen wax mention très bien à vous, parce que mbir mu mën a doon buy dox dafa am tànk yu muy doxee. Mbooloo mi lu mu bari bari, du ñëpp ñooy dox, mais ñi nga xam ne si ne ñooy dox ñu yóbbaale ñi taxaw. Waaw, maam ci moyen yooyu daal ci la ñuy taxalee, mais nekkul màggal goo xam ne dañ naan dañ koy parrainer diw. Màggal musuñu ko parrainer kenn, musuñu ko tuddee benn politicien, musuñu ko tuddee kenn nitu àdduna. Màggal gi màggalu Cheikh Adama la, soppee Cheikh Adama Gueye ñoo koy taxawu, seeni propre moyen itam ci lañ koy taxawoo, waaw.
Akasa Cheikh Adama, loolu am na solo. Mel ne kon màggal gi, bu ñu la déggee, dafa mel ne mbokki taalibe yi ñoo koy jaayante li ci ëpp solo. May doon laaj daayira bi nga xamee mooy daayira soppe Cheikh Adama Gueye, kan mooy njiit li nga xam ne ni moom moo jiite mbooloo mi? Ak beneen laaj bi ma ci dolli, ku nekk xam na ne ni nga expliqué nii ni lañuy taxaw màggal ci wàllum koppar, dégg nañ ko bu baax, muy sees yi nga xam ne lim nga leen fi, sees bu nekk fa mu nekk ak addi yi ñu dajale yëpp agsi na. Waaye yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne nii ci waa kër Cheikh Adama, ndax ku nekk xam na ne Cheikh Adama li mu am ci taalibe bari na. Su ñëpp pasteefoo fas yéene jàpp màggal gi, nga xam ne ku nekk def ko sa màggal bopp, dox ci na nga ci war a dox, ku nekk xool sees bala gën a jege nga dox ci na nga ca war a doxee, yaakaar naa lépp luñ bëgg jekku ci màggal gi dañ ko jekku. Kon ñi nga xam ne nii bokk nañ ci kër gi te bokkuñu ci benn sees, ñooñu loo leen di wax?
Waa, xanaa ñu xam ne maanaam comme ni nga ko seen laaj bi nga njëkk a laaj rek, bu dee jëwriñu daayira bi nga xam ne moo officiel partout, mooy jëwriñ officiel nga xam ne si ne moo coiffé daayira yëpp, muy Serigne Mbacke Gueye. Bon, ñu di ko ñaanal nag, di ko wax mention très bien à moom, parce que mbir mi fu mu toll tey sëñ Mbacke la, du man, du ma Samba, du ma Demba. Mbacke moo yor kër Seex Adama Gueye di ko doxal. Wallahi alxasim, ku indi kaamil ma dóor ci ne Mbacke Gueye moo yor kër gi di ko doxal, parce que ci ak rafetalam, ci ak bëgg lu baaxam, lu ne lay man mii rek lu ne laa koy wax, mais xoolul xoolul coono, xoolul li ko nit ñi di wax. Moom lu taaral kër Seex Adama lay xool, moo ko def nii mu mel tey. Mais tey su ko neexoon mel na neen, mais nii mu mel nii tey, lu taaral kër Seex Adama moo waral mu mel noonu. Beneen ba bu dee comme ni nga ko laajee ci daayira yi, à chaque fois dañ koy wax, képp koo xam ne bëgg nga adhéré wu ci daayira, parce que man yaakaar naa lii moo fi des ci luy lëggeel Seex Adama Gueye. Xañ na nag kër Seex Adama bari na ay bànqaas. Boo duggee kër sëñ Maguette Jama yi, fu nekk am na xalifa sëñ Maguette Jama. Mais boo xoolee li ñuy root lépp ci ndaal Seex Adama lay dellu, ci ndaal Seex Adama lay dellu, parce que ñun suñu jariñoo ci Serigne Touba, Seex Adama Gueye tax. Parce que ñun suñu ay maam Jaw Saar et cetera, kenn ku nekk sa maam mi ngi woon ci keppaaru Cheikh Adama Gueye. Waaye li nga xam ne si ne mooy liy jógee ay xéewal wala liy barkeb Cheikh Adama wala liy darajee Cheikh Adama, ci sëti Cheikh Adama Gueye lay wàcc, ci sëti Cheikh Adama Gueye ci lay wàcc. Kon heure boo xamante ne si ne mbir mi mi ngi dox rek, nañ xam ne ki mag ci Cheikh Adama wala ki ci gën a ndaw, ki mag ci Cheikh Adama wala ki ci gën a ndaw, ñëpp benn lañ ci kër gi, mais.
Ki nga xam ne si ne moo mag ci kër Cheikh Adama ba ci ki ci gën a ndaw, daayira bi ñii la bokk yemale, amu ci xàjji ak seen, parce que tey xamuñu kan mooy nekk l'actuel xalifa. Kon mënuñoo séparer naan ñun dañuy ànd ak diw wala dañuy, parce que barki dem si ñun ak sëñ Modou la woon, dem nañ fi ñun ak sëriñ Alaaji Guèye, tey ñëwaat nañ ak sëriñ Cheikh Fall. Yàlla na taxawaay bi yàgg, yàlla na sax, yàlla na taxawaay bi doon ay téeméeri téeméeri at ci barke Serigne Touba, ci barke Cheikh Adama. Mais ku mu mën a doon itam, daayira bi benn benn position lay am ci yow, képp ku mu mën a doon be. Kon yaakaar naa képp koo xam ne si ne taalibe Cheikh Adama nga di gis daayira bi, war nga cee mën a ñëw adhéré ci. Adhéré ci daayira bi nag yomb na. Astag yi ngay gis nii, boo ci jaar da nga am numéro jëwriñ, boo ci jaaree di nga am numéro jëwriñ. Boo ko wee, yaakaar naa lu bokk ci daayira bi yomb na, parce que at mu jot weer bu dee góor 12 000 la, bu dee jigéen 5000 francs la. Kon loolu yomb na. Carte membre yi, boo woowee Mbacke Gueye dina la wax carte membre yi ni mu demee. Daayira bi dañ ko def ci ay gox yu fasantikoo, muy Touba, muy Dakar, muy Richard-Toll, muy Fuuta, foo fi nekk rek ba Wurkuñ ba ci Italie, foo fi nekk pour bëgg a bokk ci mbooloo mi nga xam ne si ne ñooy liggéeyal Cheikh Adama Gueye, yomb na torop. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne si ne buñ la woowee nga wuyoo Gueye, wala képp koo xam ne si ne yaa ngi ndamoo darajey Cheikh Adama ak barkeem bi, ñu ngi la ciy woo. Ku sant kuy wuyoo Gueye, kuy wuyoo Mbàkke sax lañ ci yemale. Ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw bokk ci mbir mi, ndax na ko sëñ Abdou Lahad waxee woon rek, Cheikh Adama moo njëkk, moo jiitu, te dara njëkkam googu dara du ko dindi. À chaque fois mooy jiitu ci kër Cheikh Adama, à chaque fois mooy jiitu ci kër Cheikh Adama. Kon képp koo xam ne si ne bëgg nga lu baax wala bëgg ngaa yokk, bëgg ngaa ànd ci liggéeyu Serigne Touba bi, ñëwal ci mbooloo mi, ndax Cheikh Adama mooy mën nañ ne moom moo wane Serigne Touba, waaye moo leeral liggéeyu Serigne Touba bi itam, waaw.
Akasa loolu am na solo. Mel ne gis nañ fi ay couleurs yi déguisement yu xaw a waroo. Gis nañ fi lu mel ne zone bleue, gis nañ fi ay Lacoste yoo xam ne ni vert ànd ak caaye naat, gis nañ fi ay zone blanc. Ñooñu lu leen boole ci bis bi?
Akasa am na solo. Daara bi ci son ci bleu blanc la démarré, waaye olof def ne ku yokkul yaa wàññi. Ci bleu blanc la démarré, ñuy ànd ci bleu blanc bi ba am benn asos ay xale yoo xam ne ay jàmbaar la ñu dëkk Touba Njaareem ci kër sëñ Modou Guèye, ñoo xam ne si ne itam ñoom ñoo njëkk a wuy si daayira bi. Bi ñu ñëwee itam amuñu xàjj ak seen ci daayira bi, dañoo ñëw rek adhéré wu. Bu ma fàttalikoo association Touba Njaareem ba nu ñëwee ci daayira bi, mën naa ne la léegi tey mu jege 18 ans ba léegi kenn musul gis waa ku bokk ci association bi def wala mu wax lu waroog ndigalu daayira bi. Ñoom dañoo ñëw rek adhéré wu ànd ak daayira bi. Pour yow booy xool da nga yaakaar ne ñii à chaque fois dañuy toog ak daayira bi di def ay réunion, da ngay jàpp ne à chaque fois ñoom ñi ngi toog di def ay réunion, mais ñoom ay ndaw lañ, mais ay ndaw yoo xam ne macha Allah lañ, xam nañ lan mooy yoonu murit, xam nañ lan mooy doxinu yoonu murit. Moo tax dañoo ñëw rek ànd ak daayira bi nekk benn. Dañoo ñëw rek ànd ak daayira bi nekk benn. Beneen bi ca des mooy da nga fiy gis beneen déguisement boo xam ne blanc bi nekk fii la ak beneen jaune. Ku ne xam na ne daayira Cheikh Mababou Guèye ñoom dañu def jaune ak bleu. Daayira Cheikh Adama Guèye def bleu ak blanc. Cheikh Adama ak Cheikh Mababou benn lañ. Ñu am ndigal Serigne Mountakha ci Serigne Mountakha bi muy def lu jàngum a sikar si, mu jël lépp luy xeetoo café jox ko waa kër Cheikh Adama Guèye. Waa kër Cheikh Adama Guèye génnul Cheikh Mababou. Bi mbooloo mi dajee, ndax leen lu nekk day am temps bu boo xam ne temps bi mooy jot mu am. Bi mbooloo mi dajee ci la xalaat yëpp dëppoo ci ne daayira si soppey Cheikh Adama ak daayira soppey Cheikh Mababou Guèye dañoo war a nekk benn. Ci lañ boole ñaari daayira yi, ñu jël blanc bi nekk ci Cheikh Adama Guèye boole ko ak jaune bi nekk ci Cheikh Mababou Guèye, boole ñaari daayira yi tudde ko Murid Sadikh. Ñaari daayira yooyu ñoo coiffé mbaabu gi yëpp, ñaari daayira yooyu ñoo ko coiffé. Sànq rek ci ndaje mi dégg nga jëwriñ ji mu ne sëriñ nangoo na de ci sëriñ Ahmadou Guèye, mu ne ba mu xamee ndajem mbooloom Cheikh Adama ba léegi musuñoo gis mbaabu gi yëpp àndandoo nekk benn. Kon loolu xam nga ne lu am solo la, mais lépp rek ci ay idée lay jógee yoo xam ne si ne ci ay taalibe wala ay ndaw ñoo koy def. Lu baax nag boo ci nekkee nekk ci rek, mais bul xam kañ la lu baax li ngay def di wuy si.
Moo tax képp ku nekkal ci lu baax, maa ngi lay lancer: bul mas a tàyyi, bul mas a yokkat, bul mas a xaddi. Li ngay woo heure su la wuysee, da nga doyal sëkk ci baax, voilà.
Ak sa kàddu yi am na solo lool. Mel ne li ñuy tënkee, li ñuy tëjee mooy bu fekkoon am na lenn loo bëgg a leeral loo xam ne lu ñu laajul la ci tënk rek, boo defee, ndax xam naa li duuf ci nag wi xëyul ci cin li, ndax ku dégg ni ngay waxee nii xam ne li nga yéenee wax lépp, bu ñu la joxoon micro bi fii ba suba, loo wax doo ci delluwaat. Te lépp loo wax njariñ lay doon. Kon bu amoon lenn loo xam ne loolu ngay tëjee, lan lay doon?
Macha Allah, li may tëjee moom mooy ndaje mi. Fu waay mën a toll, xam ne taalibe Cheikh Adama Gueye, ni mu fonkee màggalu Tuubaa, ni la war a fonke bis bi, parce que bis bi ndigal la. Serigne Modou Gueye moo ko yëkkati teg ko suñu loxo. Boole ci woon nañu bu ngeen ko defee ni ma ko bëggee, ma bàyyi leen ko. Bu ngeen ci amee genn déng-déng, ma téyel ko sama bopp, parce que ba may ñëw Mbàkke Kajoor xaw ma leen. Nii la ko sëñ Modou waxee woon. Kon lu ma bëgg, mboolem koo xam ne siine kuy sagoo Cheikh Adama la, wala mboolem koo xam ne siine li Cheikh Adama di séddale ëllëg yowmal xiyaam yittewoo nga ci dara, nga ñëw bokk ci mbooloo mi. Nga xam ne tey bu ñuy màggal fii day fees dell. Loolu mooy jariñ kër gi, mooy sunu njariñ ñun itam, parce que olof nee na ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Te ñun Yàlla ñaanuñu Yàlla wàcc suñu ànd. Waaw, ñaanuñu Yàlla wàcc suñu ànd. Lépp looy dégg feneen lu mu rëy rëy rëy, ñun liñ nekk fii moo ñu ko gënal. Ak sa.
Ak sa, jërëjëf. Kon Cheikh Adama, kàddu yi am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan lépp lu ñu fi dégg ci kàddu rek, Yàlla na doon njëriñ te njëriñoo ko. Ci jëwriñi waañ wi ñu koy wax soxna Oumy Ami Diop. Soxna Ami Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen fay nuyoo.
Jërëjëf soxna Ami Diop. Xam naa temps bi dañoo xaw a xoj, bu defee daanaka kàddu yu gàtt rek wala question yu gàtt rek lañ lay posé, bu defee nga tontu si rek, bu defee ñu delluwaat ci liggéey bi. Mel ne ñi ngi fi gis waa bleu blanc yi, ñoom ñooy ñan?
Waa bleu blanc yi ñooy waa daayira soppe Cheikh Adama Gueye.
Ah, ñooy daayira waa soppay Cheikh Adama Gueye. Mel ne ñoom ñoo féetewoo ci waañ wi depuis démb ba léegi. Seen taxawaay ci bis bi mooy lan?
Waa daayira soppe Cheikh Adama Gueye, depuis barki démb ba léegi, tey lañ fi am 3 fan di dundal bis bi, màggalu Cheikh Adama Gueye. Soppe Cheikh Adama Gueye ak taalibe Cheikh Adama Gueye ñoo féetewoo fii moom ci waañ wi. Ñeneen ñaa ngi ci biir, mais ñi ñoo féetewoo ci waañ wi. Wax dëgg Yàlla nag, boobu ba léegi ñoo ngi togg ak a yàq, lépp mi ngi jaar yoon, macha Allah.
Akasa, jërëjëf. Mel ne kon gis nañ soxna yi ne fi. Boo fekkoon am na kàddu yooyu soññ sa mbokk soxna yi, yan kàddu lay doon?
Waaw, mbokki soxna yi moom, wax dëgg Yàlla, ñëpp jàmbaar lañ. Depuis barki démb ba léegi moom kenn toogul. Jàmbaar lañ torop. Barki démb ba léegi si kenn toogul. Liggéey bi yëpp kenn ku nekk yaa ngi ci jàpp, kenn ku nekk yaa ngi ci def sa kéemtulaay kàttan. Yaa ngi jàpp ne soo bàyyee fii rek fee xaw a doy waar. Kenn ku nekk rek li nga war yëpp yaa ngi koy def. Maa ngi leen di ñaanal ñu gën a góorgóorlu, Yàlla guddal seen fan, wéral seen ay cër, ba luñ mën ren rek bu déwénee ñu mën ko ci barki Cheikh Adama Gueye.
Jërëjëf. Mel ne kon néew leen doole ci waañ wi kon, ndax comme que soxna yi boobu léegi ñu ngi ciy jàpp, kon dafa mel ne kon néew leen ci doole. Li nga xam ne nii moom lañ fi war a taxawee lépp, yéen nga fi taxawee ba mat.
Lépp lépp taxawee nañ ko ba mu mat sëkk, lépp pare. Fi mu toll nii pare nañ. Togg nañ añ, reer bi pare na, lépp pare na, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sant nañ bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mel ne ñi ngi taxaw ak Serigne Fallou Guèye moom Cheikh Adama moom Serigne Aliou Guèye. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare.
Cheikh Moustapha, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la delloo siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, mel ne ñu ngi fii ci waañu sëti Cheikh Adama Guèye yi. Mel ne ci suba ba léegi yéen a ngi fi taxaw, ànd feeg waa mouvement taxawu Touba Ndiarème. Seen taxawaay ci bis bi mooy?
Taxawaay ci bis bi mooy bis bi jag rek, bisub Cheikh Adama bi, nuñ def ba mu jag rek, ànd ak yéene ak pëseef te ñëpp gis ci seen bopp, ndax mbirum Cheikh Adama moom daa war a dem ci kaw. Kon buñ ne waañu soxna Awa Guèye, ñu tuddee ko soxna Awa Guèye, muy Seexu Cheikh Adama, ñu fii ci waañ wi ñu àndoon ceeg waa association taxawu Touba Ndiarème, ñu liggéey fi liggéey bu am solo, ànd koog sëti Cheikh Adama Guèye yëpp, ñu liggéey fi liggéey bu amam solo. Xam ne si nii si suba ba tey, barki mën naa ne barki démb ba tey ñi ngi fi ci lépp loo xam ne si nii lu jëm ci waañ wi la ak nu ñu taxawoo ci waañ wi rek, ñoom ñi ngi ci bay waar wu am solo. Liggéey bi rafet na, macha Allah. Ñi ngi nii toll ci séddale verre yeeg yooyu.
Kon lépp luñ jaar rek maanaam mokk na rumb.
Akasa sëñ Fallou, mel ne lii mooy taarixu bis bi. Xëy nañ jàng alxuraan, togg bernde, joxe ko ci bëccëg gi, defaat ko ci guddi gi. Mel ne kon Serigne Cheikh Adama yi daal, buñ xoolee seen taxawaay ci bis bi, daanaka démb ba léegi ñu ngi taxaw ci bis bi. Tax nu ngeen def ba taxawal waañ bi?
Taxaw waañ wi nag diisoo rek, mu doon loo xam ni yoon wu yàgg, mën naa ne yoon wu yàgg la, yàggul. Ci diir bu néew lañ ko coordonné, muy lépp ci biir koor gi lañ ko taxawal, muy ay commission yu am doole yoo xam ne si ni ñoo ci ànd ak sëti Cheikh Adama Gueye yëpp. Seen maam rek ñor leen nag, ñu bëgg a taxawal seen kër maam gi, di ci xar seen tànk tubéy, lépp luñ ci man ñu ngi ko ciy def, di ci ànd ak waa soppey Cheikh Adama Gueye yi xam ne si ni ñoom tamit di taalibe yu gëm te dëggal, ñu ànd ci di liggéey liggéey bu am solo. Kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen ndokkale, maanaam mën naa leen wax ne jaajëfati, ndax lépp rafet na te def nañ ko ci niñ ko bëggee daal, mën naa ne lépp rafet na.
Ak sax jërëjëf. Mel ne taxawaay bi mate na. Boo doon soññu sët yi nga xam ne ñooy sët Cheikh Adama Gueye ci bis bi, ndax ku nekk xam na ne lu mel ni ay caaxaan taxawalu ko, ay wax kese taxawalu ko, jëf ju ànd ak positif moo koy taxawal. Booy soññ ñeneen ñi nga xam ne ni ñu ngi sa ginnaaw, loo leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy maanaam liñ ciy def defaluñu ko kenn, seen maam lañ koy defal. Kon nag bis bi ñoom ñëpp war nañ cee jàpp te xam ne maanaam képp ku ciy defal sa bopp ngay defal. Kon ñoom ñoo war a xar seen tànk tubéy, te ñi ci nekk tamit ñoom xam nañ ne seen maam la ñuy defal, ndax mënoo cee wax kenn ba maanaam gis boppam wala leneen, ca lam war a nekk ca lay nekk. Kon nag boo àndee ngeen kër nga bokk kook ay nit, ngeen bokk lenn loo xam ne da ngeen ko bëgg, kon lan la ca war rek moo la cee war, ñu fexe ba ñoom ñu ànd ca la leen war. Kon da nga leen caa war a jàppale, di leen ca dooleel. Kon waruñoo am leneen loo xam ne si nii dañ koy xalaat. Te ñun nag ñi ngi ci, ku ci nekk ñu nekk ci, ku ci nekkut ñu nekk ci. Waaw, ba keroog ñu ciy fekk xam ne seen maam la ñuy liggéeyal. Waaw, fas yéene ñoo taxaw daal liggéeyal seen maam ci barkeb Cheikh Adama Gueye, mu dolli ñu ay maqaam yu kawe kawe nag, wax dëgg Yàlla.
Ak sax jërëjëf sëñ Fallou, sant nañ baax, gërëm nañ. Mel ne lii rek mooy dëgg, te boo nekkee ci dëgg bul ragal, bul tiit, te allah kulli alin ku leen ci fekku tamit tey bu subaa da leen ci fekk. Kon Yàlla na suñ borom taxawal, jëmmal taxawaay bi ak yéene ji ak pësteef bi, ba buñ ci deltee déwén ku nekk yëg sa bopp ak yokkute bu baax a baax. Jërëjëf, ñu sant bu baax.
Kon nag Waaw, kon kàddu yi ma ci yeggale tam ma waroon a doon ci première ba, muy Serigne Cheikh Fall mi nga xam ni muy xalifa Cheikh Adama Gueye, taxawee xalifa Cheikh Adama Gueye te mat ko sëkk, te lépp da yàqu ci dara, wax dëgg Yàlla.
boo ci amee kàddu yoo ci yeggale.
Taxawee na lépp mu mat te rafet. Kon dañ koy ñaanal ci barkeb Cheikh Adama Gueye, suñu borom guddal aw fanam, mu yàgg koo taxawe te ànd ko ak ñoom, ñu suñu borom kàttanal ko.
Ak sax jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax, jërëjëf, jërëjëf.